Sama waa ji Ablaye Maysa Mbaye, maa ngi lay kontaane bu baax. Internet yeeg auditeurs yi déglu RFM 94.0. Asukarana yooyu tamit maa ngi lay bëggee. Adja Assou, heure bu ma xëyee yem ci yow ci escalier, nga laal ma sama kaasu café, ma ànd ak moom yéeg tarkal la darngu darngu yéeg ca kaw. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Maam Dieye, tey du yow yaa defar café gi, Adja Assou ko defar tey. Adja Assou ko defar, mu ngi nii, indi na ko à temps. Dama la koy laaj, di la ko laajaat. Aje, jërë ngeen jëf, internet yi ak auditeurs yi, yaa ngeen jëf. Ñu ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'homme passe partout.
No stress.
Ñoo def.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, lépp a ngi dox.
Mi ngi mojji.
Ngeen def ak coono yi.
Maa ngi lay nuyu.
Waa kër ga.
Ñu ngi fa, ñu ngi sant bu baax.
Ak waa koñ bee kaay, mbaa ñëpp jàmm rek.
Ñëpp a ngi seetaan.
Jaajëf fay.
Maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji, di la ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp ñu ngi déglu ci waxtu yi fépp fu ñu nekk ci réew meeg ca bitim réew. Ñu leen di ñaanal jàmm, di leen nuyu bu baax a baax.
Tey xalaas gi lan nga indi tey? Ay yan genre fait divers nga indi? Fait divers lan?
Waaw, tey ñëw naa, xam nga ajuma indi woon naa waa ji nga xamante ni moom la soxnaam ñëwoon fii jeudi, ne dafa dem takki jabaru frère am. Jabaru fase ko. Waaw, ko fi bàyyi woon. Waa ji wax na.
Waa ji nga xam ne moom lañ jiiñ.
Waaw. Ba ñu commencé woon ko vendredi, waroon eggale ko tey. Waaw, waa ji nag wax na digganteem fa mu xamante ak soxna si.
Ban
fa ñu jaar mooy ki ñëwoon fii.
Waaw.
Fa ñu jaar ñoom ñaar, sëy ba nu mu demee ak lu waral fase ga. Ak ba ñu fase tam lan la ndaw si def. Léegi nag nee na moom mbirum frère am moom takk na jabaru frère wala takk ko du ci wax.
Lu tax?
Parce que dañoo nekk ci yoon.
Moo kan ñoo ne ci yoon?
Nee na daf leen di yóbbu ci yoon ñoom ñëpp.
Eh waay sax.
Loolu la wax. Léegi nag fekkee da nga dem ci partenaires yi wala da ngaa bëgg ñu tëjee xalaas dugal partenaires yi, yaay dirigé.
Yow xoolal rek fi mu toll nii, yow yaa may diriger, nee ma.
Non, yow yaay dirigé sama waa
def ko ndax partenaires yi moom am nañ waa kër Serigne Touba Fall et frère bi nga xam ne moo ñu indil li nga xam ni mooy gamme boobu nga xam ni mooy gamme vite fait. Waaye buñ ci yemoon rek mu neex, dañoo doole indil ñu ab saabu boo xam ni moom la ñuy dippee savon King. Ah, King am na aloe vera, King am na yeneen xeet yoo xam ne tarkal yooyu yëpp, King anti acné bi, King daa bari yoo xam ne moom rek indil nañu ko. Waaye am nañ, ànd nañu tamit ak waa Optique Vision Plus Sénégal. Optique Vision Plus Sénégal di la jaay ay lunettes vision de près, lunettes vision de loin, waaye nga am li nga xam ni moom mooy ay verre, ay anti-reflet, ay photogré, ay monture de marque yoo xam tarkal marque yi lim naa ko, limaat ko, limaat ko. Ray Band ngi ci, Rico Mirado mu ngi ci, Otika mu ngi ci, ak yeneen i xeeti marque yoo xam mu ngi ci. Te bu école di waaj a ubbi, dañuy indi promotion bu doy waar boo xam ni ñëpp ci yëg seen bopp. Loolu Optique Vision le Plus Sénégal. Maa ngi ñëw léegi ci numéro yi, waaye ànd ceeg eau bi nga xam ni moo gën, eau bi mën, eau bi neex, eau bi woyof, eau bi nga xam tarkal la boo xiifee boo ko naanee xiif ga jeex, ah boo maree moo mën ci mar, boo sonnee daf lay sawarloo. Tarkal la eau boobu mooy eau Kayar. Xam naa ne ci kanam dinañ ñëw duggaat ci partenaires yi, bëggantee yaatu lool lool lool. Nga ni dañuy dem ci xalaas gi wala?
Ñu eggale waa ji la mu wax.
Eh, fàtte naa yow dolka.
La laale la laale rek.
Waaw, la laale xeeti baax baax yooyu nga xam ni yëpp moom la ñu indi ci kanam daal, naa ci ñëw gën cee yaatal. Nañ dem.
Léegi loolu rek mënoon naa ko ci fase, waaye femme bi mu wax ne dama ko takk, duma leeral foofu takk naa ko wala takkuma ko, parce que dañuy dem justice. Femme boobu noonu moom moo ñëw ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma ba ma bàyyi, ma bàyyi noonu. Ñu ñaan, mu ñaan ma te Yàlla tax, ma bàyyi noonu, fasewuma ko. Ñu dema dema dem, mu ne ma wéy, dama bëgg di waxtaan ak yow, di nangam nangam comme ni ñu meloon, nangam nangam, parce que gis nañ léegi su ma woowee wala man dootuma ko woo, message laa koy envoyé. Mun gis ne su ma woowee dinaa ko ne ça va, ça va, pare ci. Lan la? Ma ne ko dara, dama jàpp wala nangam, jàpp sama ñàmbur. Léegi mu ne ma waaw, dama bëgg lu xew nangam na. Ma ne ko soxna si, dafa am rancune bu des ci man. Rancune boobu nag buy dina deñ, mais du léegi lay deñ. Fu mu toll nii mënatuma nekk di wax ak yow comme ni ma doon wax ak yow, ñu nekk comme ni ñu doon nekkoon di wax téléphone nag di nangam nangam, loolu c'est pas possible. Bu rancune boobu dañee nag, mun nañ ñu ndànk-ndànk ñu commencé waat mel ni ñu meloon, amul problème. Mais laa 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 soo bëggee di wax ak man téléphone di nangam nangam naan may nekk di wax loolu sax yëfu naa fekk la. Xaw ma lan. Mu toog 2 jours woowaat ma, ne ko yow da nga yaakaar mbir yi ay kaf la wala caaxaan la wala nu mu demee noonu. Léegi mu ne ma écoute, sama bëgg saay bu ma la woowee di la jot, soo ma woo, su ma la soxlaa woo la wax ak yow, su ma la soxlaa mën a wax ak yow wala nangam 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 nangam. Waaw, comme nag nee nga mënul nekk loolu, il faut ñu ut solution. Waaw, parce que loolu duma ko nangu, xaw ma la nag lan ci la li Yàlla di def. Mu ne dafa ñaan baat, ma ne ko bismillah, may ko baatam. Bi sama papa gaañoo, ñu pare ci wax ji, pour man pare na ak man. Léegi nag mu ne dafa ëmb, idda bi l'islam dafa ne ñaat tant de jours la, tant de nangam, boo ëmbee sa idda mu ngi ba keroog xale bi di juddu. Bu fekkee dañ la may baat tey wala nga ñaan baat tey.
Fekk da nga ëmboon, suba nga wasin, sa idda jeex na ci suba si. Bu feebaree, ma koy continuer di yónnee xaalis bi. Te bi ma koy wax ne ko xaw ma ndax yaa ngi Tëngéej, xaw ma ndax foo nekk, boobu ma koy jox li mu dundee, xaw ma fu mu nekk. Li ma réveillé mooy dama ko jox xaalis ay le 23 pour mu fay ak dundam, teel ko jox xaalis bi. Mu ne ma waa suñu yeggee si digg weer wees di nga ma joxaat xaalis. Ndekete kër gi, appartement bi sax fayu ko woon. Ba le 14 xaw ma ci la ma doon laajaat xaw ma lan xaalis, bëgg ma laajaat xaalis. Ma ne ko yow maa ngi la jox, joxoo ma reçu ne fay nga kër gi nii, rien, joxoo ma dara. Ba pare nga bëgg taxaw di ma ne nangam, xaw ma foo nekk, xaw ma ndax yaa ngi ci kër gi wala nekkoo si, xaw ma te parce que moom mu ngi woon kër yaayam tout le temps, fa la doon nekk. Dinaa contrôler nag sama xaalis, fi nga koy dugal ak foo ko dul dugal, dinaa ko contrôler. Bu la tollee noonu nga delloo ma sama caabi, comme ça dootuma la waxati nangam wala nangam ci lu jëm ci kër gi. Ne ko sax et puis sax man maa ko def parce que ñaan nga ma baat, may naa la baat. Li ma warloo ak yow mooy sa dundu weer bi, du sama xaalis bu may fayee sama kër ak bu may defee leneen, amul pour jaar ci yow sax, man maa ko def. Ci saa si saaga ma, envoyé ma message ne ma waaye yow doo deful rek ci yow la, tu m'emmerdes, coupé téléphone am. Ma woo ko ne ko sa ñett yooyu nekk foofu, bu yeboo nga dem nga jëli ko te nga jóge sama kër. Noonu la nangu caabi bi commencé. Te bi ma koy nangu dama ko wax loolu, mu dem fa raxas appartement bi yépp, ba antenne bi sax da ko jël. Antenne ba ñu ne dem ba ma ne dama koy porter plainte, antenne bi sax dafa dem lonki ko dem yóbbu. Yaa ngeen di dégg bi mu defee loolu yépp ba pare, lonki antenne bi yóbbu yépp, sër yi nga xamante ne mooy sëru dënk yi nga xamante ne sama yaay daf ko donnu ci yaayam, muy sama maam, mu donn ko ci moom, benn bi sama yaayee ko moom, mu gaañu, moom lañ ko sàngee woon. Sër yooyu sax daf ko yóbbu woon. Kii ku baax la. Yóbbu yi nga xamante ne dama ko jëndaloon sama yaay, salon bi ak leneen ak leneen, ñu ne fur, mu ne furux lépp. Jaaro bi nga xamante ne sama yaay bi muy gaañu mu ngi woon ci loxoom, ñu tekki ko jox ma ko. Sama tante boobu nga xamante ne moom moo wax sëy bi ba ñu takk ko, moom lañ ko joxoon parce que ñoo àndoon hôpital. Ma récupérer ko, teg ko ci sama saagu yaay, dugal ko ci pochette am. Saag boobu pochette bi sax mu ngi mu sàcc, mu ngi téye. Amoon na lam ensemble la woon, ba léegi teguma ko bët. Ñu laaj ko ko muy dof doflu, dëgër fit nag, am fit boo xamante ne dëgër fit boo xamante ne ba pare jug lu dul pour yàqal, pour nee nañ dañuy ñaawal sama der, dañuy tilimal sama der. Léegi nag ci par rapport ak dañ ma bëgg wax loo xëy na wala nangam par rapport ak takk naa kële, takkuma kële, par loolu man duma ci tontu parce que justice dina leeral yépp.
Dégg nga ba li troisième partie bi la.
Indi woon nga un bi ak deux bi.
Ak deux bi, waaw. Li nga xamante ne nag moom moo nekk li déclenché seen divorce ñoom ñaar, wax na ko, mooy ni papaam feebar na, ndaw si xëy na ci li mu wax moom waa ji, ndaw si mu ngi koy roppat ay xaalis rek, lu mu ko jox du ko gérer noonu, ba pare xëy na waxta waxam ñagas na d'après li mu wax. Waaw, divorcé nañu, ndaw si ramassé na kër yëpp yóbbu.
Loolu indi seen problème.
Ndax dëgg la ak du dëgg nag, loolu dina am évolution fii ak fan yi di ñëw.
Parce que kee wax nag, kii tamit dañ koy may mu wax.
Waaw. Li moom li mu wax sax na kee wax.
Moo ëpp li mu wax moom.
Fuuf fuuf.
Ah, en tout cas daal.
Li ma la mën a xamal daal mooy aywa, mariage arrangé nañ ko moytu.
Bii arrangé woon la.
Waaw, ci première partie bi xamal na ñoom ñaar fan la ñu jaar ba sëy. Mooy ni.
Partie bi waaw.
Waaw, mooy ni moom dafa nekk bitim réew, yaayam nekk fii wéet ba pare nekk mag. Comment nga.
Ablaye Diop may ma yow nekkoo ci plateau bi, kii moo fi nekk.
am
Bu ma réeree wala bu ma nekkul à jour, kii daf ma war a mise à jour.
Waaw.
Dugalaat ma ci yëf ba ma nekk ci. Nga yëngal bopp. Lan nga yëngal bopp? Nekkuma fi woon vendredi. Li ma raw raw na ma, ñëw naa lundi kay, moom na ma mise à jour. Mise à jour.
Dégg nga, ñu am kuñ ko proposé koo xam te ne mbokkam la, moom mu wax ak kooku, kooku nekk moom dafa nekk am ku muy génn, ku muy bëgganteel, mu bàyyi. Nee na ci la ndaw si ñëwee dégg wax jooju, fexe ba rentrer en contact ak moom, ñu teg pression yaayam, yaay ji wax ak moom, moom mu ne yaay ji comme d'accord nga nañ maye. Nee na bi ñu takkee ndaw si tey ci suba si yaayam gaañu. Moom ci li mu wax. Donc mariage boo xamante ne ñoom ñaar xamante wuñu, Fréquenté wuñu, ànduñu, kenn xamu ci sa morom.
Booy manœuvre yi ne sama koñ. Waaw, loolu la ñuy kaste booy manœuvre yi.
Waaw.
Dañuy teg seen fondement. Teg fondement bi, teg seen première pierre, booy ñoo ko tegal seen bopp, kenn du leen ci jàppale. Teg première pierre beeg yëpp, da ngay jékki-jékki rek gis benn bailleur de fonds jóge fële yeggali fondement jàmm.
Da koy yegg, da koy raser ba mu set.
Te xamoo base bi lan la. Xamoo première pierre bi nun ko tege. Booy manœuvre yi ci sama koñ, da ngay gis ku doxaan gëlam ca ndoxaan gu njëkk ga. Naxanteeg moom, bokk ak moom pinton, bokk ak moom sokola, nu lekkandoo sandis, lekkandoo yëpp.
Tàngal.
Nga jógee lekkandoo tàng naag lépp. Nga jógee fee rek jël xale bu yóbbu ko ci hôtel bu gën a mag, wala yóbbu ko jëndal ko oto wala yo cam. Amul amour, amour amu fa.
Moom daal laa lay wax.
Mi yoon daal ñu ngi leen di kontaanee. Mooy téléphone bi nga xam ni wax naa ni mu gën, moom la batterie am gën a wow, bu photo moo gën a leer, bu filmé moo gën a leer tarkalla, te boo ci dégloonteeg ak ki ngay waxal appel ba leer na xeetu leer ko xam bokk na ci suñu ay partenaire. Moom mi nga xam ni moom mooy Mion. Fan la ñu jëm?
Mion mel ni vendredi aussi commencé woon naa tamit kaawu Jaara Amina mam Ami Samb.
Yow sa eggalikaay nga ma def, yow da ngay commencé vendredi pour ñëw eggali ci man wala.
Ah non, comme que nag yow moom yaa jël décret wu vendredi moom rek lonk ko ci point d'interrogation.
Mënuma ko, boo xoolee li may daj ci week-end bi nga xam.
Maa la wax lii.
Su ma ci boole woon vendredi ngeen xool fu ngeen may fekk ici repose moom ngeen di dégg ma.
Teguñu la ko sax nag.
Waaye Ablaye Diop bon nga. Nga ni vendredi lan nga commencé waatoon?
Ki ma la doon wax mooy borom cheveux ya. Benn femme buy jaay ay cheveux tëj benn groupe ne dafay def ay commande Chine, joxe ay numéro. Ndekete moom ci groupe bi dafa wax ne moom Jaara la tudd, fournisseur am tudd Amina. Ndekete moom mooy Jaara, moom mooy Amina, moom mooy maam Ami Samb. Maanaam ay numéro yu bëri la yor. Ñii da joxe seen xaalis, mu gëm leen Chine la koy jëndee, dem jënd fii ay synthétique yu 1000 francs yu message ne moom comme ki nekk biti Chine ne bagage yi ñëw na, gars yi fay, ñii mu dajale seen xaalis joxu leen. Maanaam daal dóor na ñii 2 millions, ñii 7 millions, ñii 300 000, ñii 200 000, ba ñu dem ba tribunal. Gars yi condamné ko un mois, mu génnaat delluwaat ca Jaar Amina ga mu ne woon. Ñi ko xam mu rocc leen ci groupe bi, dugal ñu bees, wut ay influenceuse yu siiw ñu koy defal promotion.
Nii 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 nii.
Maa la wax lii.
Ma nga waat ca lam nekkoon.
Yàgg na.
Moom mi ñu tëj un mois ba bàyyi ko.
Waaw.
Mu génnaat.
Pour mu fay, pour mu war a fay, mais fayul, mais daa dellu ci la mu ne woon.
Créé beneen groupe.
Waaw.
Ñi nga xam dañoo comp mu génn leen.
Mu wàcc leen.
Ñi comp mu ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Wut ñu koy influencer.
Déggoo ma de.
Pour ay marchandises am gën a dox.
Waaw.
Yàlla baax na.
Yàlla goog.
Dañuy déglu.
Déglu.
Ayca.
Dama bokk ci benn groupe bi nga xam ne dañoo amoon problème ak benn kii vendeuse en ligne. Man directement la daan liggéey ak Jaara. Jaara ñun lañ ko xamee, mais ndeke maam Ami Samb lu tudd. Des fois donc da daan tudd Amina ak yooyu. Ci fin décembre bi passé dafa dugaloon ay boule de cheveux, ay cheveux naturels. Voilà, mu ne ñëw promotion moo am, quota biñ ko laaj dafa bëri. Donc quota biñ ko laaj dafa bëri moo tax prix cheveux bi wàcc. Mu ngi daan jaayee cheveux bi à 3000 francs benn boule bi. Voilà, man ak ñeneen ak ñeneen ñu commandé ko. Man commandé naa ko cheveux boobu, commandé waat ko yeneen article, ay perruque, ba mu mat une valeur de 300 000. Mu jékki-jékki affaire bi yéex a ñëw, date bi ñu waxoon ñëwul. Ñu koy contacter di ko laaj, mu naan ñu tey la suba la, tey la suba la, ba finalement mu jékki-jékki nañu ñëw na. Na ñëpp fay seen fret, muy maanaam na ñëpp fay seen transport. Boule cheveux bu nekk 1000 francs la daan fay. Voilà, donc ñun ñu yónnee seen xaalis, man ma yónnee sama xaalis transport, mais ba léegi ba tey jotuma cheveux, jotuma perruque bi ma commandé woon. Sama 300 000 mu ngi ak moom, te man dama daan liggéey daan sama doole. Yóbbu nañ ko nag tribunal comme ni ko gars yi waxee, jàpp nañ ko, àtte nañu, ñu jox ñu dëgg bi ñun, mu waroon ñu fay suñu xaalis, ku si nekk war na la fay. Mais boobu ba léegi ça fait léegi ay 6 mois bu ma juumul, affaire ni mu ngi tekk, te moom Jaara commencé waat na continuer liggéeyam. La preuve, bu mu ñëwee di continuer liggéeyam, daf ñu génnee ñun ñii mu jot a xàmmee, daf ñu génnee groupe am pour ñu bañ a xam lu muy def. Donc mu ngi continuer di jël suñu xaalis di liggéey. Ñun suñu liggéey taxaw na, ñun ñu ngi yoreloon ay nit xaalis, ñun ñooñu ñii ñu ngi fay ndànk-ndànk, ñii amul, amuñu lu ñuy fayee. Parce que man mi am 300 000, am na ñi nga xamante ne ëppale nañ ma si montant yi, am nañu si am ay 2 millions, am ñu si am ay 1 million et quelque. Donc mu ngi noonu téye suñu xaalis. Bu ñu àndee ak moom tribunal, waa tribunal dañ ko wax ne na génnee kayit yi, kayit yi wane ni jël na suñu xaalis ba yónnee na ko Chine.
Si fournisseur bi pour jënd marchandise. Mënul woon génnee benn kayit bu wane ne bu yónnee na ko Chine. Daf ñu jox ay kayit yi nga xamante defe naa Cameroun la nekk xaw ma. Foofu la envoyé xaalis bi, alors que moom daf ñu ne woon fournisseur am moo nekk Chine te am na sœuram bu fa nekk bu tudd Amina. Te sœuram boobu tudd Amina, ñun bu ñu defee suñuy enquête, bu ñu dégloo seeni audio, ñoom ñaar benn nit lañu ak keneen ku muy naan Mamita, ñoom ñëpp benn nit.
Dégg nga ba moom nag moom maam am Samb mi contacté naa ko. Bu ma ko njëkkee contacté, def na dafa am problème lire audio. Man dama ko vocal, mu mënul lire audio.
Fan ci moom wala ci?
Moom WhatsApp am.
Portable bi.
Ma transféré ko audio yi ba mu xëyee. Xam naa nag après ci diggante mën na lire audio, mais nangul audio, da doon bind. Da doon bind. Nee na ma bagage ñu seen bagage ñu ngi fi, te bagage yi ak ñi ñuy commandé du benn. Comme nga commandé sa téléphone boobu nga yor bu rafet boobu. 19 bi.
Mi waaw.
Dégg nga, ñu indi la bii. Dégg nga wax ji. Waaw, ne la kaa nga jël ko. Léegi nag.
Ah, moom li nga xam ni moom nga laaj du bokk ak li nga xam ni moom la.
Déedéet, déedéet, bokk. Daa ngi ni Chine laa koy jëlee, fekk xëy na HLM la koy jëlee jee wala.
Waa léegi yow, nit ñi nga xam ne ñoo ne ci groupe yooyu, ñoom dañoo xamul ñiy jaay ay suba yu baax wala ñoom dañ faa tàyyee la dem.
Xam nga ñu si bëri ay revendeur lañu.
Ñoom dañoo bëgg ku leen di jàpp di leen nax, parce que tamit magum jëmm bu yor ay millions xam na foo xam ne bu fa demee dina fa am peut-être ku am crédible, koo xam ne ku crédible la. Xam ne boo fa demee am na crédibilité goo xam ne bu la jaayee di nga xam ne bu baax bi la la jaayee. Mais jël 7 millions ki 2 millions ki 3 millions di ko joxante ci ay groupe tamit, loolu est-ce que c'est pas maanaam moment ñu mën cee bàyyi xel?
Xam nga lu 7 millions yi. Daf ci am ñoo xamante ne ñoom ay revendeur lañu aussi. Dañuy jënd ci moom en gros tamit di jaayaat ñeneen. Comprendre nga? Comme man tey ma nekk koo xam damay jaay, ma dem encaisser ay xaalisu nit, ñëw jox ko moom maam ami pour bu commandé mu joxaale ma dem jaay ñeneen. Am na ci kenn ndaw soo xamante ne moom ci boppam dafa récupérer xaalis ñu bëri jox ko maam ami moom noonu. Maanaam daal ay commerçant, ay jaaykat, ay revendeur daal la dajale seen xaalis.
Ñoom bindaatuñ ko plainte fi ñu toll nii, dañ ko nekk teg di ko xaar.
Ñu ngi jóg di wàcc, ñoom nag dañoo jàpp ni kii daa am ko ne ci ginnaawam.
Waaw, yow mariage bi nga fi, waaw, ok, maa ami kon xam naa kaawam dinañ ci ñëwaat. Waaw, yow léegi mariage bi nga fi teg nii, man maa comprendre wala ni nga bindee mariage bi nii la wala parce que damaa bëgg lu ma leer rek, ma xam na dama koy assister wala damay jug dem.
Non, da nga koy assister, lu leer la.
Mariage lan la lii?
Gris.
Ban gris?
Non, gris comme couleur quoi. Loo yaakaar dama ci teg benn couleur.
Pour man Gris Bordeaux gi.
Waaw, man amee mu fit noonu
Pour man mariage Gris Bordeaux nga indi ci rajo bi bëgg ko waxtaanee.
Gris Bordeaux dëkkul Fass gii.
Moo tax ma laaj la.
Damay laaj, Gris Bordeaux Fass la dëkk.
Ndax bu doon mariage Gris Bordeaux la, ñu daan Gris bari ki dem nga indi mariage Gris bëgg ko waxtaan.
Li ma la
lii damay forcer, man damay absent.
Li ma la mën a wax mu leer mooy Gris Bordeaux même bu daanoon dëkk Fass fii, Fass ak Medina nga xam ne ça fait même pas 250 mètres.
Waaw.
Man maay toog fii di waxu mariage Gris man.
Gris avant muy ñëw day yónni rakkam Gris 2, Maodo lay yónni.
Mooy beneen ki ndiroo Gris rek.
Day yónni Maodo, après 10 minutes mu woo Maodo laaj ko situation bi. Maodo moo koy mën a wax ni ko moom dina jar mu ñëw wala mën naa toog.
Yow mos nga maa dégg yow ba may paas ba tey ma dugg ci ay kaaw nii kii noonu.
Ay affaire ay mbërëg yooyu. Mën naa ci dugg moom bu dee ay ñoom yaaw jàll bu sit yooyu mën naa cee wax. Ñoom saret bu yàqoo, ñoom gaynde guerrier ëpp ñu ma doole, mën naa cee wax. Mais ñeneen ñi Du ma ci wax.
guy gi. Ah.
Guy gi du ma ci wax, du ma ko pompe à gaz, du ma ci ŋaa ngi fi guy gi. Bu dee mariage Gris rek la ak couleur nañ ci wax.
Xam nga dafa am mariage bu ñuy wax mariage blanc. Moodu moodu yi xam nañ ko.
Ah, mooy mariage bi ñuy solee robe bu weex. Costume bu weex.
Déedéet, ah moo tooñ. Mariage blanc mooy man damay dem bitim réew, ma gis foo koo xamante ne am na ay këyit. Su ma bëggee këyit damay marié wu ak moom, mais du nekk mariage dëggantaan. Dama koy fay soit 5000 euros wala 7000 euros.
Ok.
Am na Europe, am na États-Unis.
Arrangé.
Suñu marié wu na ci ay këyit, dawal tuuti après dañuy divorcé, duñ ko consommer.
Ah, du am consommation.
Déedéet, mariage bu ñuy fay ni xaalis rek pour dem ñu wane ne ay jabar jëkkër jabar, mais fictif lay doon.
Amul finaan, amul taal cuuraay, amul yooyu.
Am na nag bu ci rëccoon. Ñëwoon na fii.
Waaw, egsi woon na.
Ñu def mariage blanc, nga war a fanaan ci kër ga parce que yenn saa gars yi dañuy ñëw di contrôler ndax effectivement yéen a dëkk. Ndaw sa dem ndekete kam ko séexal ab majj majj man la.
Ku baax, ku baax.
Waaja day jël ay affaire
Neel ku baax rek, neel ku baax. Siq ko ku baax.
Am fa mu jaar ak moom. Ndaw sa dafay dëggal mariage par force.
Ku Ku mën teraanga.
Toog ci kër gi ne dootu génn.
Baax la ko siqal, ku mën teraanga.
Jamaïcain laa lay waxal nii.
Ablaye Diop ku mën teraanga. Mooy ñooñu naan ñàpp buñ jàppee duñ bàyyi alaaj, mooy ñoom alaaj def googu moom la ko siqal femme bi. Ñu ne ko mariage bi pour ay këyit la woon, wuti këyit. Femme bi ne am na ci lu dàq këyit, moom lam doon wut am na ko. Waa ji mooy ñoom ne bëgg bopp ñoom alaaj, ñooñu nga xam ne ay kii Ablaye Diop, ñooñu nga xam ne buñ ci nekkee tarkal la bàyyil sax taxul ñu bàyyi. Xam naa ci histoire. Waa ji police lañ ko woo wala yëpp ko bàyyil kii ni ñu koy def nii baaxul ba kii bu ñu compté ba trois boo kiiwul dañ koy tiré ci kaw bi ñu compté. Waa ji moo waxal boppam feu bu pare na pour dee wér nga.
Léegi waa daal dégg naa day toog teg ay regem fële. Toog ci salle bi. Nekk yow.
Di toog di déglu.
Di toog di déglu.
Di liggéey.
Ñuy vérifier naan ndax ñoom ñaar ñoo dëkk dëkk ñu ndekk ñoom dëkk nañu bu Waaw, c'est le travail.
Seul le travail pay. Joxlaatuñu kayit.
Dégg nga mariage gris bi nag.
Kayit jàmm ko gën. Ak bànneex. Yow bànneex daa faale kayit yow. Kayit loo koy doyee? Bu dee am nga jàmm am nga bànneex. Bu dee yow yaa ngi koy aj ba kaw looy doyee kayit. Giri lan la?
Léegi nag boobu mooy mariage blanc bi avant.
Taas bak tasax bak taaj taa ñëpp di ko yëg looy doyee kayit. An nañ dem ci mariage gris gi yow.
Xam nga mariage blanc bi indi na ay problème yu bari. Am na ñoo xamante ni ndaw si daa encaissé seen xaalis ba pare ne fes du marié wu. Ñenn ñi dañuy am jëkkër, seen jëkkër sa day d'accord ci loolu, ñu dem def mariage blanc lang fa. Ñenn ñi ñu leen di chantage, dañ ci porter plainte, bari na ci. Léegi nag mariage gris bi nag mooy ndaw si dafa nekk bitim réew, am ku mu bëggante fi, sëy na ba divorcé moom pendant 20 ans ba am ay doomam, divorcé. Ki mu sëyal nag ñu takkante ñoom ñaar, mu war ko defal këyit, kooku ñëw Europe. Bi kooku ñëwee nag ndekete kooku dafa yor alal moom tamit, mais daa jël alalam denc ko ci ay kontam, ñëw ci ndaw si ne ko yor ma daal maa ngi nii. Ndaw si yor ko di ko toppatoo ba ci xaalis bi mu jox ay doomam moom waa ji, ndaw si moo koy jox. Dem nañ ba ci biir nag fi mu nekk nii nag ndaw si xuloo guddi xuloo bëccëg dóor guddi ba koy bëgg a dóor, ndaw si ne ko day tas, waaj ne du tas, fas na waa ji bañ. Léegi nag ndaw si nag moom day artu, nee na waa ji comme que ñaan na ko baat bu bañ, waa ji dina sëy sëy par la force wala lu mu gis moom la.
Nañ déglu.
Déglu.
Waaw, li may bëgg a waxtaan ak sama mbokku sénégalais yi mooy ñu góor ñi wala mu jigéen ñi ñi nekk fii Europe, surtout fii ci France, ñoo xam dañ doon sëy ba yàlla weddi, dellu dëkk ba am fa soxna wala am fa jëkkër, ñu leen fii ci dëkk bi. Mooy njëkk a tàmbali. Nañu xam ni waa Sénégal nañu yërëm moodu moodu yi wala faatu faatu yi wala ñi nga xamante ni fii la ñu war a yaroo wala ñu juddoo fii, bëgg jàmm, bëgg suñu réew, dem ba tax ñu sëy ak suñu mbokk, seetuñu si dara, wutuñu si alal, dem sëy ngir yàlla, fexe ba defaleen seen kayit, indi leen fii, ñu ñëw fii duñu sonal, muy ku jigéen ñi muy ci góor ñi. Nañu def très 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 attention, xool si baax ñi ñuy dugg, ndax xam nga réew mi am na fii li ñuy wax mariage blanc. Loolu maanaam dangay fay nit mu sëy ak yow pour mu am ay kayit. Mais beneen phénomène bi nga xamante ni ça fait plus de 15 ans ñu ngi koy coowee, muy mariage gris. Nit mën na la gëm ne daf la bëgg, muy góor muy jigéen, nga dem Sénégal ngeen def seen mariage, toppatoo ay kayit, indi ko fii ba Europe, léegi te moom kayit moo ko intéressé woon ci yow. Ma di ko dund nag instant yi muy mariage gris. Mais may xamal sama mbokku sénégalais, xaw ma nag ci yeneen dëkk européen ni fii ci France mariage boobu mun nañ ko annuler. Nit ki, muy ko góor wala mu koy ko jigéen ki nga xamante ni dañ koo jële dëkk bi indi ko fii ngir yàlla ak yonent bi, dina si ñàkk ay kayitam, même bu ñu ko ci joxoon, dina si ñàkk ay kayitam, te dinañ ko def 15 000 euros d'amende, te dina tëdd. Procédure bi ça dure un an et demi, mais il faut ngeen am ci ay preuves yu wóoru wóoru wóor, ndax nit mënul nekk fii Europe di sonn, nga nekk fii dund lu metti, nga doon sëy, xëy na yàlla weddi, nga ne naa delluwaat sama réew, seet ku ma mën a jaamu, ngeen sëy ci yàlla rek a tax, nga fexe ba indi ko fii, mu ñëw. Bu dee ku góor muy man li ma dal, sëy naa 20 at ak nit ku ñuul, am ñeenti bant ak benn sët, yàlla weddi, mu toog 8 at ba yàlla wane na ma ak sama mbokk sénégalais ñu xamante woon bi ñu nekkee xale. Ma ne ko man bëgguma caaxaan, ndax caaxaan taxuma jóg. Ñu waxante noonu avant ñu encore 2020 bi ñu wooree ba pare ñu takk, laajuma ko pikine, laajuma ko tànk. Bi ci njëkk laa ñu takk sëy bi, dama waxante moom ci liggéeykaayam, mu fen ma ci li muy liggéey, muy benn. Ñu woor ba pare, tabaski ñëw, ñu tabaski ba pare, ma dagg sama billet ñëw fekk ko ci appartement am, indi teraanga samay goro, yaayam ak wujjam. Am naa fa 4 semaine, maanaam weer, maay jox sama bopp ma lekk, maay jox sama bopp naan, mu duggalee ci otoom maay fay essence, péage maay fay lu ne.
Suru njiitlaay bu gën a tuuti mënuñu ko jëndal. Comme que dama ñëwoon pour ñu gën a xamante ne xam gën a xam fameen, ñu dem mairie. Si jour mairie bi ko agent état civil bi laajee lu muy lan muy profession, mu wax leneen encore, muy ñaari métiers yu bokkul. Ma boole si lu ma naqar rek lu ma neex, ma ñibbisi, xuloo guddi, xuloo bëccëg, xuloo guddi, xuloo bëccëg, wax ju sew. Moom gaa sax man dugaluma ko fii Europe, ndax dafa am dem am ay visa 5 ans, da daan ñëw def ay business am. Mais bi ñu sëyee noonu, mu defaraat kayitam, ñu jox ko visa pour conjoint d'une personne de nationalité française. Mu dugg si ñëw, ma dugal ay kayitam, mu am récépissé, mais amul droit liggéey. Xool ma lu ma neex, xool ma lu naqari. Ak sama wér-gu-yaram maa ngi liggéey, télétravail la nekk. Jabar du mu tàggoo ma ñetti soxna bi muy takk. Premier bi am nañu ñaari doomi góor ay tout tànk lañu, mu war leen jox dund. Ma yaakaar ci li ma wax ni moom amul dara. Bu weer deewee sama benn doom bu góor su fayee ko jox ma, ma am musique bi kon lu nel say doom, doom nawle la. May dem di découvrir ay mbir, day génn si biti lekk, bàyyi ma man ak sama njaboot. Bu génnee ñëw fekkul xale yi, du laaj ci ana xale yi. Te su ma taaji lekk xale yi gisuñu ko, dañ koy woo ne ko tonton, yow la ñuy xaar añ wala yow la ñuy xaar reer. Suukar bu gën a tuuti du ko jënd. Nekkete mu yor, macha Allah.
Ndekete mi ngi yor, macha Allah. Suite bi naa ko jox suba.
Suba kay damay teel a yeewu.
Waaw.
Man ak internet yi ak auditeurs yi toog fii xaar la.
Dafa am ay inconvénients ci am, yooyu yëpp ñu ñëw suba.
Ay anguille sous roche.
Ay waaw, ci waxtaan rek.
Ablaye Diop, bu baaxee ñu dem allo présidence.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre président de la République, président du président de la République, mooy demeure historique du quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Pale bi xaw naa yàgg la la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi ñu xaar doom ci woote bëgg a jot président, kooku la waroon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Abdou Ngom, arbitre international.
Abdou Ngom, arbitre international. Yéen de seen été ubbi na moom.
Waaw, suñu été ubbi na, mais été bi gars yi ñu ngi koy bëgg a tëj.
Ah, ñu ngi tëje. Nawetaan yi commencé na di.
Waaw, mais ku ne nawetaan ni arbitre, dëgg la. Mais nawetaan yi, ñi mu commencé, ñu commencé di néewal doole arbitre Sénégal, loolu lañ tegul fenn.
Ah. Néew nun leen néewalee doole yéen, match Sénégal bu amee, bu yéen bu ngeen ko arbitré wul, ku koy arbitré?
Waaw kay.
Wala match yi léegi dañ cee bëgg a def sans arbitre, joueur yi di tëlëx tëlëxi rek.
Non, njuuj njaaj lañ ci bëgg a def, ndax xam nga tey ji ñun ay arbitre de profession lañ. Waaw, di ay arbitre yoo xam ne international lañ. Ngom arbitre, ku ko déggul it xam nga ko.
Non, Ngom kay fu ne arbitre nga fa, yow kay xanaa Dubaay rek nga demul.
Waaw, mi ngi noonu, te sax dinaa fa dem.
Ah waaw, incha Allah.
Waaw, léegi problème bi mooy, boo xoolee ci phase nationale yi, ci diggante ASC Jamono ak Jambugum bu Fatick.
Waaw. Jambugum.
Way, bu Fatick. Waaw, da ngay xool arbitre bi doon arbitré keroog. Nga xam ne kii xamul sax fu muy taxaw, xàmmewul carton jaune ak carton rouge, xàmmewul 6 mètres ak corner.
Mbaaru dañoo jëlee ab Burkinabé teg fa.
Ke Burkina bee ko tane, parce que te mun salaamaaleykum xat gi lay ne far far sif la bu dul jeex du xaaj.
Moo way.
Waaw, ba pare nag ñu xam ko, ñoom ñu xam ko ba pare tey ko jël arbitre yooyu teg leen, parce que xam nañ ni loolu ci lay gën a yombee ci ñoom.
Ah déet, ana waa kii nu mu koy waxatee, ODCAV la xaw ma ONCAV.
Ma ni ODCAV ak ONCAV, ñoom ñëpp xam nañ li may wax. ONCAV ñoo doxale noonu te loolu du yoon.
Te ministère des sports yëg na yooyu.
Du ko yëg. Matar lantinoor la dutee diw. Mais leer na ma ni yëgul lii. Nañ bàyyi arbitre yi ñuy jël di leen sacrifier, nañ jox arbitre cëram. Arbitre nañ ko jox gëddaam, parce que match lu mu rëy rëy rëy, sans arbitre su boobaa dara du dox.
Waaw, dëgg dëgg.
Kon buñ jëlee ay arbitre, ay jaaykatu banaana, jaaykatu kew, jaaykatu beñe, jël leen di leen jox match yi, teguñu ko fenn.
Dëggit dëggit dëggit.
Waaw, loolu man dama ni danaa ko kaas et danaa ko wax te bañu ma kenn ci zéro lañ leen wax. Waaw, parce que supporter yi tey ku ci roy ci équipe bu mel ne supporter ASC Jamono de Louga, ñoom jàmm rek la ñuy def, kon na ko ASC yëpp def.
Baax na.
Waaw, jàmm rek daal di am, ndax fair play la ñu wax ci nawetaan.
Kon jeex na moom, na ni fair play rek.
Waaw, ngoom la quoi, même bu ko président déggee baax na quoi.
Ma bu soobee Yàlla moom président dina ko dégg te dina la woo, dina la recevoir ci palais.
Waaw, surtout boobu ko defee sax ma yoroo ko arbitre ci Sénégal di ko tàggatal quoi.
Ay ca Ngom, votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Waaw, merci, jërëjëf.
Ay ca coupé naa la.